Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Bismillahi arrahmani irrahim. Yaqulu llahu tabaraka wa taala fi kitaabi al aziz: min almuminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayh, fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantasiru, ma baddalu tabdila. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, leen balu àq, leen bal àq, di sant ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi jaakaarloog ñun ci jataay bi, waaye di jagleel ak cant ak nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, alxalifatu am li taifatil muridiya, waaye a Cheikh Khalid, xalifatu Cheikh Ibrahim, waaye a Cheikh Sëriñ Xaadim Mbàkke Awa Balla, docteur, xalifatu Cheikh Mamadou Awa Balla. Waaye nag di sant bu baax Sëriñ Muudu Kara moom sëñ Koso Gànnaar bi nga xam ne jataay bi ci moom la sababoo, ànd ko sëñ Abdul Aziz ak Sëriñ Touba Mbay, sëñ Touba Fall. Tey nag li waral jataay bi mooy ni ko sunu Borom tabaraka wa taala waxe ci Alquranul Karim, dafay wax ne: min al muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, fa minhum man xada nahbahu wa minhum man yantasiru, ma baddalu tabdila. Nit suñu Borom yi ñu jublu jaam ñi, am na ci ñoo xam ne keroog ba suñu Borom waxee alastu bi rabbikum, ñëpp maase wax xaalu balaa. Am na ci ñoo xam ne dañoo wax ne dañoo kóllëranteeg suñu Borom ne buñ ñëwee fii ci àdduna danañ ko jaamu ba suñu Borom di leen fi jëlewaat. Ñooñee ñaari xaaj lañ. Am na ci ñoo xam ne delluwaat nañ ci sunu Borom, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi dund ba léegi. Sëriñ bi ñuy waxtaane tey nag di Sëriñ Koso Gànnaar, di doomi Cheikh Mouhamadou Awa Balla ibnu Cheikh Ibrahima Fati, bokk ci ñi nga xam ne histoire du mas a fàtte ak dundam ci kaw ni nga xam ne noonu la doon dunde. Waaye ngir bañ a sori foofu, dañuy diglu mbokk yi nga xam ne ñoom lañu àndal jataay bi. Kon dañuy jëkk a jox Sëriñ Abdul Aziz mu nuyoo. Bu nuyoo ba noppi, ñu jox Sëriñ Touba mu nuyoo. Sëriñ Abdul Aziz, bismillah.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Sëriñ Muhammadul Muntaxa, comme ni ko Sëriñ Moustapha waxe, ak Sëriñ Xaalis, Sëriñ Xaadim ak mboolem xulafaa yi ak mboolem jullit yëpp. Fas yéene tàmbali waxtaan wi, di ñaan Yàlla ñu defal nu ci jàmm ak xal ak xéewal. Barke Sëriñ Tuubaa, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Aziz ci nuyoo bu am solo boobu. Kon Sëriñ Touba bokkoon ci jëwriñu kër gi, nga xam ne moom lépp ci li ñu koy laaj ci wàllu woowu lay jëm. Kon Sëriñ Touba, ñu jox la yow nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ñun ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di ñëw fii ci pour jéem a waxtaan ci Sëriñ Koso Gànnaar, leen xam ci moom ak lan doon daj ca àll ba ban agsi fii. Ma ànd koog ñi nga xam ne ñoom laa ko àndal, fas yéene léegi maanaam nu am ci luñ ci mën a jukki. Lépp sax mun na ko wax, waaye dina am luñ ci jukki wax ko ba ñëpp xam ko. Nu di sant bu baax a baax. Fu ñu ci jëm rek, bu soobee Yàlla, maanaam ñu doon dugg ci foofu. Nu ngi di sant, di leen gërëm, di sant nag mboolem kilifa yi nga xam ne moom la ñu tudd, ñu jiitu, ñoom la ñu war a jiital, waaye nag di leen sant, di leen gërëm. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan. Kon diglu ngeen nuyoo yu am solo yi nga xam ne mbokk yi nuyoo nañ ko, muy kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi. Kon Sëriñ Abdul Aziz, tey jataay bi dañuy waxtaane jëmm joo xam ne kenn la ci njabootu Sëriñ Touba, waaye kenn la ci njabootu Cheikh Ibra Faty, waaye kenn la ci njabootu Cheikh Mamadou Awa Balla. Bu ñu doon laaj Sëriñ Abdul Aziz ci koo xam ne am na ay jamono yoo xam ne ànd naa ak moom dund, nga xam ne laajuñu ko ci ne ñoo bokk waajur, ndax Alxuraan dafay wax ne wa ma shahidna illa bima alim na. Ci loolu lañ lay laaj, Sëriñ Koso Gànnaar mooy kan?
Waaw, jërëjëf Sëriñ Moustapha, laaj nga laaj bu am solo. Laaj nga ci dem loo xam ne lii li nga wax, wa ma shahidna illa bima alimna. Sëriñ Koso dund ma moom lu yàgg, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla dolli ay leeram.
Ak Serigne Touba. Serigne Kosso bu moo ko doon misaal, bu fekkente ne sax seere la, mën naa wax ne daanaka matoo ci moom seere, ndax li ngeen bokk ak kóllëre gi doxoon seen diggante. Waaye li ma xam ci moom, moom jullit xaqan la woon, ab taalibe la woon, ku bëgg ay bokkam la woon. Loolu tam lenn lu ci nekk mënees na cee andi ay dalil yu wér. Njullit gi mën na ko seere ci kaw ne ku fonkoon julli la. Fu mu masaan nekk, bu julli jotee ci jàkka ji la koy jullee ci. Li may wax, waa Ndakaaru gëm dëkkaloon xam nañ ko. Waxtu wu ne buy julli ci jàkka ji lay jullee ci fa ñoom dëkkaloon ci amukaat. Fee mu nekk itam ca tool ya, waxtu wu ne ci jàkka ji la koy jullee. Oto bi itam foo ko masaan fekk sa jaada gaa ngi ci ak téere bi, foo ko julli fekk mu taxaw julli. Kon ab jullit nag buñ ko xamee ci fonk julli, mën nañu wax ne ab jullit la. Kon Sëriñ Kosso Gànnaar ab jullit la woon, ab murit la woon tam xàqan, murit saadix la woon, ku bëggoon sëñ Modou Awa Balla la. Bëgg koon ngir da koo jur, waaye da ko bëggoon ngir day ab sëriñam, doon koo xam ne ki ko toppoon ay ndigalam la, doon koo xam ne kii itam gannaaw bi mu gisatul sëriñ Modou Awa Balla, sëñ Moustapha mi fi nekkoon mu doon ko jàppee ko jëmmi sëriñ Modou Awa Balla, di ko xoole, di jëf ak moom mboolem lu mu masaan liggéey la ci àqu wàllu taalibe andi na ko jox ko sëñ Moustapha nekk ak moom. Kenn ku ne xam na ne bu ñu masaan tabaski masaan jot, xar mi muy indi bokk na ci juróomi xar yi nga xam ne moom la ñuy joxe ci jumaa ji, ñu di ko lottal foofu ci biir jumaa ji, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon ku bëggoon sëñ Moustapha la, ku ko toppoon la, waaye yëmutoon ci moom. Noonu la meloon nag sëriñ Fallou Asta Dieye, ndax sëñ Fallou sëñ bee ko boole woon moom, muy magam di kilifaam. Sëñ bi dana ko lu mu la ñaanal dana dal. Moom daanaka moom itam noonu la demee woon ak moom, waaye noonu la demee woon ak sëñ Bachirou, noonu la demee woon ak sëriñ Kosso Aslo, noonu la demee woon ak bokkam yëpp. Waaw, noonu la demee woon ak ñoom. Am na bis ñu añ ba noppi di taal ataaya, ku ñu wax Ibra Gueye taal ataaya ji ba teg ko, sëñ Bas yónnee fa woolu ko, mu naan ko damaa taal ataaya ji. Sëñ Bas ne ko teggil, sëñ Kosso ne ko teggil baraade bi te dem mujj ko, te bu fa jógee te noppi woon ci yow. Am na bis itam ñuy julli fajar ak si toog ci jàkka ji ci biir kër sëñ Modou Awa Balla gi. Sëñ Moustapha yéex a ñëw, biñ sëlmalee rek mu ne asalaamaaleykum ci biir jàkka ji, da ngeen di julli? Sëñ Kosso ne ko julli wuñ de. Waaw, mu daal di taxaw nu julliwaat. Nga xam ne kon mën naa wax ne kon julli googu julli naa fi la xëy na ak julli ak teggin. Waaw, kon ku amoon ak taalibi la, ku baax la woon, ku bëggoon ay bokkam la, ku bëggoon ak njabootam la. Nit la woon koo xam ne kii boo masaan dem Ndakaaru, mboolem ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem ak ñu dul ay taalibeem, ku ci wopp boo ñëwee ci kër ga fa ngay dal. Mooy taal oto boppam yóbbu la hôpital, moo lay booleeg médecin bi, bu ñu la joxee ordonnance moo koy bind, moo koy jënd. Loolu moom yaakaar naa ne ñi may déglu ñu ci bari mën nañ koo seere. Waaw, ba ca des moo di ku fonkoon njaboot la, maanaam njaboot gi ku fonkoon dépasse bi la, ndax da daan joxe lu doy sëkk. Bu añ jotee ku kenn ku mën doon ak foo mën di jógee, boo agsee, boo añ, boo ñëwee da nga aj, da nga reer, te xamewu ci kii ak kaa. Dana am ñu muy sukkal ñoo xam ne ñi ñu fiy lekk ñoo xam ne xamu leen.
Sëriñ bi, doguñu la, waaye dina ñëwaat ci tomb boobu. Waaye dafa am turam lu mu làmboo. Da nga ne sëriñ Kosso ne gànnaar. Loolu dafa am jamono ju nga xam ne doomi soxna yi lan doon bàkkoo mooy xam-xam. Xam-xam boobu ak noonu nga xam ne noonu la ko sàkkoo ak waajuram ni mu ko ci jóowoon. Foofu it bëggoon naa nga leeral ñu fi dara. Ndax itam lañ ci jublu mooy bu ñu fàttaliku kilifa yu baax yooyu, ndaw ñi roy ci, xam ne xam-xam dëgg moo nekkoon ci mag ñi. Te bañ koy sàkku, sàkku nañ ko ci jamono ju jafe. Te teewut Yàlla suñu borom jox na leen ko.
Dëgg la.
Maanaam sëriñ Kosso, waxuñu sëriñ Kosso Dakar, waxuñu sëriñ Kosso feneen, waaye sëriñ Kosso gànnaar lañu wax. Te ku ñu toftal tur woowu rek, xam nga ne ñàkkul lu tax ñu def ko.
Dëgg la, dëgg la. Loolu lu am solo la, ndax Dafa jàng alquran ba noppi fii ba mokkal ko, ba bind ab téere.
Macha Allah.
Sëñ bi yóbbu ko gànnaar. Yaakaar naa bokk na fa nekk ak sëriñ Mbàkke Soxna Lo ak yeneen bokk yoo xam ne ñoom xaw ma seen tur wala boo fàtte naa ko. Ñu def fa sakku xam-xam. Loolu am na fa lu mat 5 at di sakku xam-xam.
Ci gànnaar.
Ci gànnaar. Loolu itam Yàlla may na ko ci loo xam ne lii wax dëgg Yàlla bi ñu bisee kenn ku ne xam na ne lam fa doon wuti amoon na ko. Ndax foo ko masaan fekk mi ngi yor téere alxuraan bi. Téere alxuraan bi mu yor itam li tax mu di ko yor ci oto bi ak fu mu toll, yitte yi nga xam ne moom la nekkoon ci kaw yitte doomu aadama yi, nga xam ne bu jullee fajar def ay lawraatam ba noppi war naa xëy ci yitte doomu aadama yi. Waqf boobu mu daan jàng mooy tax foo ko fekk mu yor ko ci téere bi ndax bëggut mu tardé.
Yitte ja.
Yitte jaa tax bëggut lii tardé, bëggut lee tardé. Moo tax foo ko fekk ma waxtu bu noppee ci waqf bi jël na xaside yi di jàng. Kon kooku la taxoon ñu yóbbu ko gànnaar muy xam-xam ak jàng ak jàngale ci la nekkoon. Yaakaar naa boo demee ci njabootam gi da ngay gis ne ñoom ñëpp jàng nañu. Boo demee ci dëkkam bee doomam moo fa nekk yor fa daara alquran di fa jàngale. Man yóbbu woon naa fa sama ñaari gone wala ñett sax. Waaw, xëy na gone yi nag ñoo dul toog wala yooyu, waaye foofu boo fa demee di jàng alquran boo ko mokkalee école nga fa boo xam ne bii boo noppee mën ngaa dugg ci école ba, mën ngaa jàng xam-xam, mën ngaa def gone yi yéegee si yëpp ñu ne am na ci ñu nekk université foofu lañ génne. Kon moom la mu nekkoon la ko bàyyam yóbbu woon gànnaar, loolu ca la nekk.
Jërëjëf sëñ Abdou, foofu waxtaan am solo nga fi wax. Xam naa dañuy taxawlu foofu rek, dinañ ñëwaat ci yow ci tomb. Sëñ Touba, sëriñ Koso, ginnaaw bi nga xam ne sàkku na xam-xam ba noppi ba Yàlla jox ko ci xam-xam lu doy, muy doomi soxna. Doomi soxna doy na sëkk rek ñu ne doomi Mirina la. Fa alxuraan taal ba mu fa taal ba léegi fayut. Sëriñ Koso bokk foofu, tibb ci la ko ci Yàlla wërsëgale, te alxuraan mënta weesu tari ko bind ko, Yàlla defal ko loolu. Ba mu ci jógee itam jàng na xam-xam ci réew mi, dem na Mauritanie, def na fa at yu toll nii sëriñ bi wax, jàng fa xam-xam ñibbisi. Bi mu ñibbisee sëriñ Koso dafa dugg nag ci tarbiya taalibe yi. Ni mu doon tarbiya taalibe yi foofu it bëgg nañ ñu xam ko, ndax itam jamono ji dafa soppi ko léegi ba ndax tarbiya boobu ñu doon tarbiya taalibe yi ak noonu mu doon doxee taalibe yi, ndax am na loo ñu ci mën a baaxee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Sëriñ Koso de man li sëñ Aziz wax sax doyuma ci seere, ndax man moo ma yar. Ndax bi may ñëw fii ci daara ji ñu teg ma ci loxol soxna Asta Syll, booba ma nga gànnaar ñëwagut. Bi mu ñibbisee ñu yóbbu nu ca Njareem yebal 1960 la ñëw, 61 fa nun lan fa jëkk nawet. Ban fa nawetee booba nun ñaari xale rek lan maag ndiir mii, nun ñaari gone ak ku ñuy wax Kara Kamara, ñun ñoo doonoon ay xale yu tuuti ca Njareem yebal. Kër sëriñ bi booba sëriñ Modou Balde këram booba ñaari néeg a fi ne, néegam ak néeg magasin bi, néegi ñax ab làkk wër ko, nu nekk fa. Ñu indi fa sëriñ bi, sëriñ bi nekk fa boot dong yépp nag. Booba ñeenti daara yi sëñ Modou ñoo fa ne ak nun suñu daara.
Boobu joxaguñ ko yabal mu féete fa.
Booba joxaguñ ko ko, waaye nag booba maanaam foofa la ko sëñ bi indi.
Fa la ko dël daal.
Waaw, foofa la ko dël moom. 61 foofa nun foofa la njëkk nawet, ndax boobu sax nun mënagunoo bay. 62 ren soog a tàmbali bay. Bi nga xam ne ñëw na fa, sëriñ bi yëkkati maanaam ku ñuy wax Modou Kara Niass, mu nekk daara Cheikh Samb, mu jox ko ko mu dikk fa magal nu. Booba maa fa nekk, Kara Niass moo fa nekk ak Amar Ndiaye ak Omar Sill ak Mod Niir mi ak man. Nu nekk ci biir kër gi. Sëriñ bi yoroon fa ñeenti daara, daara yi Thierno Diouf, daara yi Cheikh Samb, daara yi Bass Gaye, daara yi Cheikh Diop. Waaye ñëpp dañoo da leen a fa man rek taf leen ci boppam, xam ne xel ne léegi maanaam lépp moom alalama nu nekk fa. Mu nekk fa jafe-jafe yooyu nga xam ne moom la fi ne, nga xam ne boobu ndox amu fa. Ndox yi ci sayaan rek dañuy naan.
Jamono yooyu nga xam ne ndox manqué na fa.
Booba Waaw.
nekk fa jafe. Boobu la fa sëriñ Koso nekkoon.
Booba la fa sëriñ Waaw.
ci ndigalul waajuram.
Ci ndigalul waajuram.
Lu mat a bàyyi xel la, ndax ki ko xamewul noonu day jàpp ne dañu bàyyi ba jamono neex rek mu door a dem.
waaw, booba Déedéet.
Jamono jooju
maanaam ba mu fay nekk lu dafa naqari lool sax nag. Waaw, booba ba mu fay ne ndoxum seyaan ngay naan. Bu nawetee ngay naan ndoxum déeg. Déeg bi dana jeex ba nga xëy nii ne maanaam daanaka sawum nag rek ngay naan. Waaye teewul ñu bokk fa nekk. Waaye teewuti na maanaam sëñ Modou moom dafa koo xam doon koo xam ne ay fàggu teefam. Fàggu na fa ñaari citerne. Saa yu citerne yi jeexee dana ñëw léegi maanaam wut oto ñu duy ko. Waaye balaa oto bee ñëw nga xam ne bu citerne yi jeexee bala moo ñëw rek diggante boobu moom rek seyaan rek lañ naan. Seyaan rek. Booba forage yi amuñ fa. Booba daaru ngay roote wala darma. Te fenn fu nekk nee na 20 kilomètre la. Moom diggante yooyu rek booba Sambe ba am forage, Taïf amul forage. Nu nekk fa. Booba dund bi it taxul boon mu yomb noona. Sëriñ bi moom maanaam daana fi indi pepp. Waaye lu ko liggéey moo fa nekkuloon ndax jigéen amu fa woon. Nun dong yi rek ñoo fa nekkoon. Te dong yi sax taxul woon boobu ñu bari. Nga xam ne léegi da nga fay nekk ci noor bi doo gis doo lekk. Daa di gis maanaam baxal pepp sax di yëy def nañ ko fa. Ak ndox mu jafe boo xam ni sayaan rek ngay gas, boo gasee sayaan banna ko léegi maanaam di ci root. Am tabax nañ fa ñaari bâtiment yoo xam ne ndoxum sayaan dañ ko móode. Waaw, mooy sëñ bii Cissé dëkkan Thiès. Bàyyi Abdourahmane Cissé moom moo ko fa tabaxoon. Moo tabaxoon sëñ Moodu. Waaye booba ndoxum sayaan rek lañ ko móode ba mu egg. Nu nekk fa nag ci diggante yooyu. Sëriñ bi nag moom bëggan njariñ yebal lool. Bu ñëwee waru fasam wër tund wa. Kenn ku ci nekk dëkk yi, dëkk benn bu ci nekk mu dem fa.
Moom sëñ Koso.
Ba nga xam ne fii ne moom ba man moom dëkk yëpp. Dëkk yi dëkk bu ne dafay dem yendu fa. Bu ngoonee mu jël siwaat.
Moom sëñ Moom sëñ
daana ànd ak ku ñuy seex bi. moom sëñ Koso, moom sëñ Koso Gànnaar.
Moom sëñ Koso Gànnaar.
Waaw. Sëñ Mour booba dafay daan ñëw rek moom. Bu fa ñëwee léegi maanaam léeg-léeg mu yàgg fa, léeg-léeg du fa yàgg. Daanan dem sax ba nun dongo yi sax dañuy wax ne léegi maanaam dongo yu mag yi dañuy wax ne buñ déggee sëñ bi ñëw na, ñu yónni nu ne dem leen xool ba xam andi na gaal yi wala andiwul gaal yi. Ñu ne boo ndee gaal yi dana fi yàgg, waaye boo ndiwul gaal yi mu ne ah kon dëkk bi dootu neex. Waaw, gaal yi bu indee gaal yi daal, bu ñu nee andi na gaal yi ñu ne ah sëñ mu de bu indee gaal yi rek moom dana fi yàgg. Waaye bu ndiwul gaal yi ñu ne ñaata gaal la wàcce, ñu ne ah andiwul gaal de, mu ne ah kon de sëñ bi du fi yàgg. Ñaari fan ak ñett rek la fi am dem. Te bis bu fi ñëwee moom day neex ba kenn muy dem. Loolu dañ ko na yàkkamti noonu. Jànkonte fa ak yooyu benn noonu. Nga xam ne léegi bi nga xam ne nag dem nañ ba nga xam ne Yàlla dogal na Amar Ndiaye nekkatu fa. Kara Ñas mi Yàlla dogal maanaam moom itam loxo bi dam mënatu la ñëw, nu des fa nun ay gone. Biñ desee ay gone 1965 dañ fa des ay gone yu ndaw yoo xam ne.
Jërëjëf sëñ Touba, mel na leeral nga ñu sëñ Koso 1960, 61 ba 65.
Waaw, 61 ba
65. Xam naa dañuy taxaw foofu ñëwaat sëñ Abdou Aziz.
Waaw.
Bu ñu ñëwee nga mottali ñu foofu.
Waaw.
Sëñ Abdou, gis nañu ne doon nga développé lu am solo. Ñu sëñ Koso ak dimbalante. Ndax itam képp koo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax yittey nit ñi ñoru la, sa ngëm Yàlla des na. Sëñ Koso doonoon ku mën a dimbalante. Loolu ñi mu dëkkaloon xam nañ ci dara. Foofu bu ñu la fi doon laaj lan nga ñu fiy tontu?
Waaw, foofu de moom dafa nekk loo xam ne lii lu am solo la ci moom. Lu mu dundal la ak ñi mu ko doon defal ñu ci bare ngi fi. Fii bari na ko fi am permis. Gannaaw Yàlla ci moom nga jaar. Bari na ko fi am oto jàng ca nekk ko ci. Gannaaw Yàlla ci moom nga jaar. Am na ay jamono ku fonk liggéey la. Boole woon ne bay ak transport. Transport bi da daan jënd lu mel ne ay baas, amoon na baas yu ñu daan ay 404 baas. Mujj muy jënd ay minicar. Minicar yooyu mu daan jënd da koy def transport. Te lañ ca daan jëlee xamul lu mu doon, waaye bëriwul lu mu ci jariñoo. Am na ñu fi nekk ñoo xam ne ñoom ñëpp, ku mel ne ki Yaama Fay, ku mel ne Samba Diop, ku mel ne dan Sall mi ak ñu baree bare bare ñoo xam ne ñi oto yooyu ñoo ko yoroon. Boobu ku ñoo Sonacos xaw ma Sona nangam la woon. Banque boobu ko daan financé boobu ngi noon ci place dina ko ndax daan ànd di fa dem. Muy jënd ay oto yu bees di ci liggéey di ko jox gaay yi.
Te kat da nga dem sax ba liggéey bi ngay liggéey nga jóge ci yàq fa wala nga def fa dara du tax mu bàyyi la. Am na ci ñoo xam ne ñi da leen mujj jël leen yóbbu leen ci ay société ñu di fa liggéey. Te mënoon na yoroon oto am nekk ci, mais lañ fa nekkee xëy na jubuwut noonu. Waaye teewut du leen bàyyi, da leen wutal beneen liggéey. Waaw, kon moom nit la koo xam ne kii ku dimbale doomu aadama yi la, ku doon dimbale doomu aadama yi. Ni mu doon dimbalee ñu wopp, di leen yóbbu hôpital, di leen faj, noonu la doon dimbalee ñi nga xam ne ñoo bëggoon métier di ci liggéey. Am na ci ñu bari ñoo xam ne ñii fexe na ba wutal leen ay place ñuy liggéey. Ñenn ñi fexe na ba oto yi mu jël leen, ñenn ñu def leen ay apprenti ñuy jàng ba mën oto ba ñu wutal leen oto. Am na ñoo xam ne ñii ñi ngi fii ci biir Ndakaaru gi ma xam leen, ñoo xam ne ñii sëñ bi fexe na fexe fexe ba wutal leen ay place ca Ndakaaru ñu di fa liggéey. Ñenn ñi Colobane la, ñenn ñi
Système éducatif bi it am na ci ñoo xam ne fexe na bañ dugg ca.
Du loolu moom Waaw.
ca jariñu. Man mii di wax ak yow ci laa bokk.
Ba ko loolu moom mën naa wax ne boo ko doon lim dana bari lool. Ndax loolu dama daan ànd ak moom booba ku ñu wax Moussa Sorong moo fi nekk.
Waaw.
Doon xaritam, di mbokkam, di doomi bàjjanam. Doon ko baax itam. Ñooñu ñëpp fi mu toll booba ci la leen dugal ci loolu. Waaw, ngir na rek ñii moom ñu am xam lañ, xam-xam lañu. Ñu mën li ñuy def lañu. Du càggeen yow xam yaa ngi ni taxaw yaa waaw.
Waaw, man de doy naa seere.
Doy nga ci seere sëkk.
Waaw. Sëñ Modou Kara Diop mi dana
Sëñ Modou Kara Diop doy na ci sëkk. Ak ñeneen ak ñeneen. Kon nit la woon koo xam ne kii daal wax dëgg Yàlla, su ma dee wax kan mooy kan daal, damay wax ba sonn waaye du mënoo ko jeexal. Ma waxuma dara waaye nit la woon ku fonk itam ak ay njabootam.
Gis naa ne ku am dignité la woon. Ndax état bi fi nekkoon yabuñu ko.
Déedéet.
Te saa yuñ ca tollee, maanaam la muy wax ak ñoom, danañ ko respecté, dana ko respecté ba lu mu leen wax danañ ko def.
Ma ngoog.
Loolu lu am solo la ci nit.
Waaw, maanaam Moom dafa royoon ci magam sëñ Koso Aslo.
état bi nga jamonoonteel yabu la.
Sëñ Koso Aslo ko amoon dignité la. Di magam, di xaritam. Ni sëñ Fallu doone magam ak xaritam ak sëñ Bachir. Maanaam sëñ Koso dafa jëloon ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ni magam nekk ci kanamu sëñ, ci ay njaboot sëñ Modou Awa Balla, mu def leen ne sëñ Modou Awa Balla. Ku mel ne sëñ Koso dafa amoon dignité boo xam ne bii fi mu toll daf ko daan roy ci lu bare bare bare. Moo tax sëñ Koso, maanaam fu masaan dem ak lu masaan def, bu dee kum seqal dara da nga gis ne li muy seq yow ci ngor ak ci jom rek la ko seq yow. Waaye du la woon genn ñàkk bopp, mosu ko def. Waaw, këram gii ma lay wax nii itam, njabooti boppam yii, maanaam ku bëgg ay ak njaboot la, ku bëgg doomu aadama la. Nun ñi nga xam ne ay rakkam lañu, man daanaka mën naa wax ne bu masaan ñëw Ndakaaru dal jëppal, bés bu xëyee bu départ dana ma woo foo ne maa ngi jëppal, mu ne defarul maa ngi ñëw. Bu ñëwee ma dugg ci oto bi ba ngoon jot, léeg-léeg damay yóbbuwaale nan dem ci kër ga, bu ñu demee ba ci kër ga ba añ ba reer ba pare, mu soog laa bàyyi ne la demal ñi, bu subaa mu xëy jël si waat la. Nit la woon daal wax di Yàlla koo xam ne kii ab jullit àqan la.
Ñime ay dépasse.
Ab taalibe àqan la.
Ñime dépasse lool nag.
Loolu sax kay. Waaw, ku ñeme njaboot la.
Lu mat a roy nag.
Waaw, ku ñeme ak njaboot la. Ku baax la, ku dëggu la. Koo xam ne kii daal Yàlla nanu ko Yàlla fayal. Ku bëggit sëñ Modou Awa Balla la. Bëggu ngir na dama jur dong de.
Bëggu yàqin la.
Dëggu yàqin la, da ko bëgg ngir mooy doomi diine, mooy doomi diine, maanaam mooy sëriñam. Sëñ Modou nag Yàlla moom Yàllaa ko séddaloo. Ndax mboolem ñi nga xam ne mooy ay njabooti boppam, mën naa waat ci Yàlla ne mu ñoo ak ñoo dañ ko gëm bëgg ko, ñoo taalib yi ñoom ñoo yem ci moom. Noonu la meloon ci, noonu la Yàlla defal sëñ Modou Awa Balla ci ak njabootam, noonu la ko defal itam ci ay taalibeem yu mag yeeg yu ndaw yi ñëpp ci yem, ñëpp ko bëgg. Waaw, léegi rek bi may ñëw rek nii rek képp képp jógee Daaru mu naan maa ngi jaar ci kër Serigne Ndiaye mi, loolu la ma doon waxtaan. Sëñ Modou Awa Balla la ma doon waxal ak ni mu bëggee ak njabootam, ni mu ma nga nangoo sonn ci doomu aadama. Waaw, wax ma ne bi sëñ Alseen Ndiaye jógee, sëñ kii seen baay jógee fii, sëñ Joogu Ndiaye ak damay bañ ma gudd, waaye wax na ma ci wax yu bare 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 bare. Waaw, kon nag sëriñ Koso Gànnaar daal, Yàlla na ko Yàlla fayal. Waaw, jazakumullahu
xayran. Sëñ Touba, yow itam ginnaaw bu nga xamee ne sëñ Koso 60, 61 ba 65 mi ngi njaareem yebal, portaleel nga ñun na mu fa doon dunde ak na yëf yi demee. Léegi nag bi fa sëñ Modou Awa Balla ñëwee ba jox ko dëkk ba ba mu installé wu fa, loolu itam beneen dundin bu bees la boo xam ne léegi sëñ Modou féetal na ko yëf yi. Loolu defe naa ne foofu it fu am solo la, nan la fa doon liggéeyee ak nan la doon àndal ak taalibe yi ci liggéey bi.
Waaw, loolu de moom Ci sun kanam la ñun ñëpp. Li bi ma amee ay 61, 60, 65 la fa waa dëkk ba ñu bari door a ñëw. Sëñ Moda Balla indi leen fa, ñu ñëw fa 65. Ay Baye Mbay di ñoom ak ay ñoo ñëpp daal mu ñu door faa ñëw. Ne fekk na sax booba ay sëñ Thierno Jaxate ñoo ñëpp moom njëkk nañ faa dëkk. Waaye nag ñoom ñii ñoo fa dëkkandoo ñëw fa rek 65. Nga xam ne loolu booba ab dëkk la daal tàmbali nag. Bi mu tàmbalee dëkk bi nag, sëñ bi maanaam bi nga xam ne nun ay gone dong lan di nekk ci daara ji, bis bu xëyee ci kër gi day yor ab sijaadaam. Bu ñëwee ñëw ci tool yi, du toog ci sijaada gi de, day toog ci nuy bay. Nun ñii ay gopp lañu yoroon booba di bay. Fii nga xam ne fii la mbayes gi yem, fii lay taxaw. Boo demee maanaam ba nga xam ne jekki na mu arrière taxaw, taxaw, nu di ko def, di ko def, di ko def, di ko def ba midi jot, mu wàcc ñëw ci kër gi. Nu dem ba nu dal ba ngoon, ba ngoon mu gont ñëwaat. Buy ñëw dañ koy wax ne ah, sëñ bi dee ngi ñëwati, ndax amuñu àttandi ko. Boo ñëwee noonu lay def, noonu la ñu jàngale mbay ban man ko. Nga xam ne nawet booba nun rek moom moo du jiite noonu ba nawet ba egg. Fu ñu ci toll rek maanaam bu ñëwee, bu xëyee day ñëw. Moom daa nekk sax ba mu nekkee fa ak léegi sax booba du ji jekk, bu demee fenn du fa yàgg, ndax xam na ne ay gone rek la bàyyi. Te it maanaam booba pël yi ay say-say lañ, bari nañ. Te it dongo yu mag yi booba sori nañ leen. Waaye teewul rek maanaam moom mu fonk loolu rek. Nekk fa nag ba nga xay ni Yàlla dogal na léegi maanaam sëriñ bi maanaam bi mu ko yëkkatee jox ko dëkk bi, nga xam ne amoon na këram, këru boppam. Foofu kër Seex bi gi moo doonoon suñ kër, nu nekk fi. Man mii ba mu demee ba nga xam ne damaa jël andi ma ci kër gi, ba ma daata andi ci kër gi sax day def léegi saa yoo xam ne ñëw na fa, bu fa ñëwee woo ma, ma nekk ci moom ba keroog muy delluwaat. Mu dem ba mu yàgg maanaam daal mu ne daal yow soo yeboo nga ñëw ci kër gi. Ma ñëw ci kër gi, maa yoroon dépense am yépp. Bu ñëwee ñeme dépense lool nag, bu ñëwee day reyub gàttam. Dëkk bi maanaam ñëpp kenn ku ci nekk bu ki fi ne day taxaw, taxawal ci buntu këram woo ko mu ñëw. Bu ñëwee maanaam ndab li lenn lay doon, wala bu nit ñi baree mu def ñaari ndab. Ndabam moom dañ ko yóotu. Bëri musta beru nag. Ak lekk musu ko beru fenn.
Jikko ju rafet.
Musta beru fenn ne léegi maanaam lii nañ ma ko beral, déedéet, musta am. Ndax man xam naa ci dara, ndax maanaam yor naa ko 5 at wala 7 at yoo xay ni ne man lépp ci sama loxo bi day jar. Lépp sama loxo bi day jar. Te it maanaam lu ñu fa xam rek, maanaam xam naa ci loo xay ni ne maanaam maag moom rek noo ko xam. Waaw. Kóolute gi ma kóolute wóolu woon, wóolu woon nag, maanaam demoon na ba nga xay ni dafa xam ne moo ma yar, moo tax xam naa mu wóolu ma noonu. Ndax koo yar ku ne da nga xam ci moom ay jikko yoo xay ne tey ay xam naa man sama jikko xëy neexal na ko lool, ndax wax dëgg Yàlla ni ma wóoloo woon. Ndax yëkkati sa kër jox la ko ngay gone, mu jox la magasin, magasin bi lu nekk ngi ci. Te booba sama baay ngi ci dëkk ba nga xay ne noo jege, nga xam ne ab kilomètre matu ko, te booba day lebi njël. Te du ma ci sàkk benn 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 fepp yëkkati maanaam jox ko ko. Ndax xam naa ne maanaam man booba xëy na li nekk ci man moo ko ci def. Mook soxna si di ñoo ko ci def. Ndax kër soxna sa laa yaroo, bi mu ñëwee maanaam nu ànd dem ci tool ya. Mu yëkkati lépp nag jox ma. Nu nekk fa nag ba nga xay ni Yàlla dogal na sëñ bi ko sëñ bi joxee foofu, nu ñibbisi ci kër gu mag gi. Bi ñibbisee ci kër gu mag gi nag nekk fi. Nu nekk fi, wax dëgg Yàlla boobay tamit maanaam dëkk bi mi ngi suqaliku ndànk-ndànk, ndax booba Saam Yabal am na forage. Mbadiane fee, Taïf am na forage. Léegi nuy dem di rooti di ñëw. Moom itam léegi maanaam nga xam ne léegi am nañ ay jur yoo xam ne léegi ci gone yaa ngi fi. Kenn rooteetul fenn, bu gone yi xëyee dem rooti, bu ñëwee maanaam ñuy jëfandiku ba keroog loolu jeex ñu demaat ci. Noonu jànkonteeg moom loolu rek. Mu sàkku nag lu mu bëgg rek ci dëkk bi rek, bu ca taxawee rek mu am. Ndax bi nga xay ni Yàlla dogal na maanaam école bii ba mu fay ñëw, léegi maanaam yàkkamti woon nañ ko lool, mu ñëw fa indi ko taxawal ko fa.
Yëkkati lii sëñ bi wax sëñ Moodu Ndombo ne ko léegi maanaam yor daara ji. Mu yor daara ji. Ñu dem ba mu yàgg maanaam mu indi fa forage. Ñun ñi nga xay ni ne maanaam Saam Yabal lan aman ab forage, lan aman lan mooy sunu commune. Nga xam ne fa la forage bi njëkk na dem. Bi nga xay ni Yàlla dogal ne maanaam ñu def forage bi, foofa lañ daan roote. Ba yàgg ñu indi ab tuyau maanaam fu Mbengeen, nuy dem Mbengeen dafa yem. Waaye bi nga xam ne moom indi na forage am, fépp foo xay ni ne maanaam wër na dëkk ba, wër na Njaaréem Yabal, fu ne yóbbu na fa tuyau, fu ne yóbbu na fa tuyau. Nga xam ne moom ni mu bëggee woon Njaaréem Yabal, moom ak bëgg dongo yi, maanaam nun ñii dañoo bëgg goo xay ne rek maanaam moom yemale woon ak dara.
Jërëjëf sëñ.
Doo xay ni ne maanaam am na ku ci wokk xale, mu ne lu tax nga lal ko. Moo daan sàmmal boppam moom. Moom nun gone yi moo daan sàmmal boppam. Ba ni doone ay mag.
Jërëjëf sëñ Tuubaa, li am na solo lool. Sëñ Abdou Aziz, sëñ Kolo, sëñ Koso, ci bëgg nit ak ci diplomatie, nga xam ne xeet yëpp la jaxasool.
Waaw.
Jaxasoo na ak naar ba, jaxasoo na ak séeréer ba, jaxasoo na ak pël ba, jaxasoo na ak wolof ba, fexe ba ñoom ñëpp ñu ëmbalante ay jàmm.
Waaw.
Ba ci tubaab bi.
Waaw.
Defe naa ne am na Ponti la sa benn kóllëre tubaab boo xam ne, wala wëllëre tubaab boo xam ne jaxasoo ko am na lu mu jur.
Waaw.
Loolu diplomatie la ci kilifa. Loo ñu mën a leeral foofu? Ak gox ba mu doon dund, ni mu fexee ba dajalewaat ñëpp ci ay kuréel yu bokkut, ay xeet yu bokkut. Ba bu xewlee fi ni màggalu Yebal gi, boo demee da nga fa fekk xeet yi ma lay wax.
Waaw.
Séeréer si dañuy màggal si, mbokki pulaar yi màggal si, wala fi màggal si. Ñeneen ñi nga xam ne bokkuñu ci sax dañuy ñëw ngir lan lu mu leen ko jiwoon.
Waaw, moom day li nga wax lu leer la. Dafa doonoon koo xam ne kii doomu aadama la xam. Doomu aadama jum gis da lay jàppe mbindeefum sunu borom. Jaxasoo yow ba keroog mu xam ne yow mi kenn mënut a jaxasoo mu bàyyi la. Waaye loolu bëriwut, ndax am na ay xariti naar. At mu jot da daan def umra. Ñun ba mu fa daan ñëw, man booba maa nga fa, maa ak sëñ Maam Balla ñoom. Ñu ngi woon foofa, at mu jot day ànd ak sëñ Wadu Muxtaar di umra si. Amoon fa ay xariti naar. Amoon na sax, yaakaar naa moo juumut, koo xam ne mas naa ñëw fii seet si ko ci kër gi ci Ndakaaru. Amoon na itam ay xariti ivoirien, ku ñuy wax Modou Diassi mii nga xam ne moo fi jóge bu yàggut, yal na ko Yàlla yërëm. Ma fa daan dem di dal këram. Amoon na fa ay xariti ivoirien. Amoon na xariti malien, koo xam ne am na ku ñu daan wax Senge. Senge malien la, ñibbi na léegi sax. Bi Modou Diassé nelaw rek, maa ngi koy laaj waa ji, mu ne ma ñi ngi déggante ak moom. Waaw, moom ku amoon xorom la te kii da daan añ si toujours ci kër gi. Su ma saan ñëw, soxna Jaase si su toggee añ, bu nu añee ba da daan wax ne Xadi kone préparé de. Noonu la ko daan lakke, xam nga lakk yooyu. Waaw, noonu la ko daan waxee. Buy dem ne marabout, il faut faire doigt pour moi de. Waaw, ku ma Senge. Kon amoon na xarit. Xarit yi bii ci des na nga xam ne mooy Konti. Def tubaab. Nekk Italie, dëkk Novara. Nga xam ne sëñ Koso ñëw ko Novara dinu seet si. Man, Ousseynou Ndiaye ak Moustapha doomam. Bañ xamante fa ak Senge kii ak Konti. Yàlla dogal mu bëgg, mu gis ko, bëgg ko lool. Di ñëw fii di ko seet si. Di màggal si Touba. Bu masaan ñëw Touba, day dem ca ambulance yi, maanaam ñi toppatoo nit ñi nga xam ne ñoo accidenté wala yooyu.
Croix-Rouge.
Croix-Rouge, foofu la daan dem di liggéey. Nanguuta toog moom Konti. Waaw, da ba école bee ca Njaarim Yabal moo ko tabaxal. Nga xam ne moom moo ko miir, moo tabax, moo def lépp. Kon sëñ Koso dafa mel ne moom ñëpp la fi nekkaloon.
Kon foofu da ngay gis ne sëñ Koso ko amoon vision la. Ndax am na ñu bari ñoo xam ne ñu gis ne maanaam njàngum tubaab daal, bon, dañ ko xaw a ginnaawal. Kon moom bu demee ba gis ne jamono ji fii la jëm.
Waaw.
Mu ubbi ko ca dëkkam. Ba ay cadre man caa génne. Loolu def naa vision bu sori la.
Ah, xam nga loolu moom niveau intellectuel la moo àggoon foofu.
Moo àggoon foofu, waaw.
Ndax njàngum tubaab taxutu bon. Sëñ Modou Balla, sëñ Bachirou, dama sëñ Bachirou Asulo Dafa wax ne maam Thierno doomam bi mu jàngee alxuraan ba noppi, benn xaritam bu nekkoon Kébémer, nekkoon meerub Kébémer, dafay ñëw ne ko kii day taxawal, dama gannaaw jàng na ba noppi dama ko yóbbu Kébémer mu jàng tubaab. Sëñ bi ne ko da ngay, sëñ Bas ne ko da ngay bàyyi mu waxtaan ci sëñ bi, ndax bu ko yóbboo te wax ñu ma ko, sëñ bi mën na maa wax dara, mën na maa jaxase sëñ bi. Bi ma demee nee na wax ko sëñ bi, sëñ bi ne ma jàng tubaab di taxutu bon, taxutu bon. Boo xoolee itam histoire njàngu tubaab, sëñ tubaab bi ñuy defaree école bi ñu nekkoon Ngaabu, sëñ bi dafa wax ne njàngum tubaab bañu ko, ndax xam-xam la, mook arabe ak anglais leneen yem, xam-xam rek la. Waaye nag tubaab yi dañoo jël lu bare bare lu bokkut xam-xam dugal ko ci biir, te nit ñi amaguñ xelum wala amuñu muus rek wala amuñu yewwu teg génnee la ca baax, jël xam-xam bi kese, ndax dañ cee dugal seen i diine ak seen i aada ak seen i caay-caay lu nekk ci biir. Léegi nag mënuñu koo tàggale. Mu ne waaye bu ñu demee ba mën koo tàggale ba ñu ko, ndax xam-xam la moo xam-xam yëpp yem. Waaw, loolu nag moom lañ àgg ci fi ñu toll nii, ñu xam ne xam-xam la, mën nañoo tàggale loolu. Loolu la sëñ Koso Gànnaar xamoon, moo tax mu def daari alxuraan. Boo jàngee alxuraan ba mu noppi, ñu boole xam-xam bi ak école ak tubaab bi, nga continuer dafa jàng 6 at. Loo war a jàng ci xam-xam da nga ko fa jàng, loo war a jàng ci tubaab da nga ko fa jàng. Boo amee entrée en sixième soog a ñëw ci dëkk bi, da nga fekk lu bari raw. Noonu la defee ba am na ci gone yoo xam ne ñi ngi université fi mu toll nii, lu ñu war a xam-xam nañ ko. Waaw, kon loolu moom méthode boobu moom dafa, ndax dama ne méthode boobu mooy méthode Sëñ Tuubaa. Ndax boo xoolee waa Hizbut Tarqiyyah, da nga ci gis ingénieur yoo xam ne ku ñu la woon kii jàng na tubaab da nga ko, ndax Sénégal li nga xam mooy ku jàng tubaab da ngaa war a tubaab, ku jàng tubaab da ngaa war a daanaka da ngaa war a am mbonu tubaab. Waaw, loolu nag dañ ko démystifier. Ñoom dañuy jàng xam-xam la, moo xam-xam yëpp yem, waaye nag du la taqale ak sa diine, du la taqale ak sa ngor, du la taqale ak say aada. Nit ku ne bi islaam ñëwee, la nga baaxle woon ci ay aada da la ko bàyyee. Gannaaw bàyyee na la aada yu baax jooju nag, yow da ngay jël aada jooju nga téye ko, mooy ak sa col ak say wax ak say teggin. Murid yi am nañu teggin yoo xam ne ci waxiin, ci jëfiin, yoo xam ne ni bëriwul ñu ko am. Loolu nag moom la jëmbat ci gone yi ba Yàlla dogal na tey jii ñu baree bare ñi ngi fi, am nañu xam-xam, jàng nañu alquran, mokkal nañu ko, am nañ, xam nañu seen diine. Mën nañ ci lu ñu baree bari fii ñoo xam ne ñii ci foofu lañ génne. Kon nag Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Waaw sëriñ bi, du ma la bàyyeegun, wax nga ñu sëriñ Koso ak relation bi nga xam ne am na ko extérieur, waaye relation intérieure bi, boo xoolee bokki Tuubaa yi nga xam ne ak bokk leen boole, mu sequ na sëñ Mbàkke Soxna Lo, mu seq nag mbokk yi nga xam ne ñoo féete Tuubaa, sëñ Moustapha Bassirou ak kilifa yu mel noonu nga xam ne sëñ Moustapha Bassirou moom sëñ Koso da koo jàppe woon modèle, maanaam royukaay. Ndax lu tax dama ci am benn bis boo xam ne dama nekk fii fi bayti fi may jàngale, benn bis sëriñ Koso jaar fi. Mu fi jaar mi nga ànd ak sëñ Basiru doomam. Fekk maa ngi jàngal xale yi xam-xam ni mu daal di may woo, ma ñëw ànd ak moom. Dafa seere lu am solo sëñ Moustapha Bassirou. Bi ñëwee ñu ànd dugg ci barabu sëñ Modou Awa Balla bi, siyaar borom daal, siyaar sëñ Modou Awa Balla. Mu ne ma kaa ñu taxaw fii, ndax diggante foofu ci buntu wetu sëñ Modou Habib bi, sëñ Modou daana fi taxaw di ñaan. Keroog la ma xamal loolu.
Wax na ma ko, wax na ma ko.
Ne ma sax sëñ Modou dafa wax ne lu fi waay ñaan mu nangu.
Wax na ma ko, wax na ma ko.
mu ne ma Daana fi taxaw di ñaan. Biñ génnee ba kii jamono ji sëñ Seex Xaadim mi ngi defaraat bayti ak jumaa ji. Mu taxaw, mu jàpp sama loxo ne ma sëñ Moustapha Bassirou de daa am lu mu waxoon. Tey ji nag laa koy door a seetluwaat. Mu ne sëñ Moustapha Bassirou dafa wax ne sëñ Seex Xaadim ku muus la. Fexe na ba dugg ci histoire. Te nit booy dund da ngaa war a dugg ci histoire. Kon sëñ Koso ku nawoon ñooñu la. Digganteem ak bokk yooyu looy ñu mën a doon.
Waaw, moom day xam nga digganteem ak ñooñu, mën naa wax ne ñoom ñëpp, bokki Tuubaa yi, bokki Tijaan yi, ñoom ñëpp la amoon doon relation. Loolu la ci dool mooy at mu jot kilifa yu bari daañu ko gane si yéen njaarim yabal. Sëñ Abdou Fatah moom sëñ Cheikh Fatma, at mu jot mu ñëw. Sëñ Abdou Lahad ambassadeur, at mu jot daana ko seet si, wala sëñ Koso dem sax ba ko seeti ko. Ñoom ñëpp kenn ku ne tudd na la doom. Sëñ Moustapha Bassirou moom ngay wax, mu yoroon soxna Ndey Mbàkke rakkam, waaye doonoon koo xam ne ki jàmbaar ci lislaam, jàmbaar ci yoonu murit, muy dem ab référence ci moom. Waaw, ak ñeneen ñu baree baree bari ñoo xam ne ci biir yoon wi ay xaritam la ñu woon. Ku mel ne sëñ Cheikh Seydi mbokkam. Ñun bu ñu masaan dugg Touba ànd ak moom, da ngay dem ba sax yow booba nun ñorugoon yi xamoo ay affaire bokk yooyu. Waaye da ngay dem ba léegi sax da nga ko xaw a kii, ndax De fu ne dana fa dugg. Kër gu ne dana fa dugg. Bu dara xewee itam ci ñëpp lay dem. Waaye boo xoolee su masaan xew la dara fii, kilifa gu ne dana fa ñëw, ñëpp fa ñëw. Kon daal mën naa wax ne.
Mooy li ma la wax léegi rek. Diggante relation yi mu am ak naar yi.
Naar yeeg ñëpp, waaw.
Tubaab yi am ko. Ba fi ne yabal gee dëkkin wu rafet lañ dëkk ak ñoom.
Maa nga wax noonu la ko def. Boo demee fi ñu toll nii fi mu dëkkoon, ku ñuy wax Chérif Aïdara ak mboolem waa koñ ba nga xam ne ñoom la dëkkoon, mooy quartier boobu. Ñu bokkoon jàkk ji di julli. Bu màggal Njaare masaan jot dañuy jël oto ñëw. Ndax fonk gu ñu fonk sëñ Koso, gis ko ngir diine jéem ak ngoram ak bëgg doomu aadama. Moo tax ñoom ñëpp dañ daan àndandoo, muy góor muy jigéen, su masaan màggal gi masaan jot dañuy ñëw. Kon daal ku amoon ñëpp la moom. Loolu la ci gàttal daal moom ku amoon ñëpp la moom.
Waaw, jërëjëf sëñ Touba, xam naa nga laalaat rek sëñ Koso, ginnaaw bi nga xamee ne waajuram jóge na fi, sëñ Modou Awa Balla, nim ñi meewoon addiya ak magam ju baax ja bu masaa fekk si ca Njaareem yebal. Loolu am na lu ngeen ci daa teewe, lu ngeen ci mën a nettali, Cheikh Moustapha?
Waaw, loolu de sëñ bi moom ni mu ko daan defee, boobu sëñ Moussa masaan ñëw, nga xam ne moom moo fi jiitu màggal gi, mooy ñaanal nit ñi. Da ko daan def ni sëriñ Modou Awa Balla rek. Bu ñëwee lam nam daan defal sëñ Modou Awa Balla moom la koy defal. Ñun ñëpp dana nu ne dem leen siyaare ji sëñ Moussa, ñun ñëpp ñu dem siyaare ko. Ngan gi itam bu mosaan ñëw it du nangu maanaam kenn soroxo soroxo maanaam dem fa ci sëñ Moussa di ko xatal wala muy def loolu musu ko bëgg. Ku ñëw daal boo ko siyaaree da lay wax demal siyaare ko, boo siyaaree rek ma ñu ko. Waaw, fa mu tegan sëñ Modou Awa Balla daal moom bis bi mu gisatu sëñ Modou Awa Balla foofu la teg sëñ Moussa ak magam yëpp nag, magam yëpp ku ñëw rek nga defee ne kooku noonu la ko def, noonu moom noonu la def. Moom it lii sëñ Aziz wax itam dafa ko doon koo xam ne dafa amoon ñëpp. Dañ daan sëñ Modou Mokhtar ñoom, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak sëñ Koso leer yokk ay leeram. Dañ fa daan ñëw maanaam daanañ fa am lu mat ay bis. Sëñ Modou Mokhtar mi daanaa ko ci ràññi, ak sëñ Mbacke Dabasar, ak sëñ Son bu mu ndaw, Son bu Koso, ak ñeneen yoo xam ne maanaam dañ fay ñëw. Buñ fa ñëwee daanaka maanaam duñu fanaan ci lal. Fa ñu nekk daanaka di waxtaan, di waxtaan seen waxtaan ba nga xëy ne asamaan seet na rek ñu tëgg tëddaat ba ngoon ci ñu def noonu. Ñëpp a ko fa daan fekk si. Man booba man maa ngi ci kër gi, booba ñoom ñëpp a ko daan fekk si. Dëkk ba it bi nga xam ne maanaam ñëw nañ fa, sëriñ bi indi leen fa, mu am leen teg ñëpp. Nga xam ne léegi maanaam saa yoo xëy ne maanaam añ jot na, dana woote, reer jot na, dana woote. Nga xam ne boobu am ñëpp, nga xam ne day fi am ne turandoo yam fa am ñu bari ñoo xam ne dëkk bi, te fekk nag dëkk bi maanaam ña fa nekk ñëpp du seen sëriñ. Ñii sëñ Modou Awa Balla mooy seen sëriñ, ñii sëñ Aydara, ñii sëñ Modou Bousso Dieng, ñii waa Déndéy. Ña nga xam ne ñoom la fa sëriñ bi amoon ca ay taalibeem daal ñu néew la, waaye léegi fi mu ne dëkk bi daal ni ki moo ko moom lépp, ñu ay taalibeem lañ. Ndax ña fa juddoo ñëpp, kenn ku ci nekk ab taalibe ngay daagu ci kër ga. Te loolu lépp maanaam ji mu lam leen ji.
Wa bima rahmatin min allaahi linta lahum walaw kunta faddan xalisal xalbi lan faddu min xawlika.
ci loo xay Waaw. Lam leen
lu rafet lim leen ji ak ni mu àndee ak ñoom ci tekk ak tey.
Waaw.
Ci la ko Yàlla tàggatale xol yi.
Wallaay.
Ñoom ñëpp ñu ànd ak moom.
Waaw, noonu la demee. Nga xam ne léegi maanaam kër ya moom kenn ku ci nekk taalibi sëriñ ko sàng fay gaa daagu wala turandoom. Waaw, ndax tey ñëpp doonu ñoo ni waa kër sëñ Moussa May lañ ñi moom daal daanaka ña nga fa nekk nga xam ne moo fa nekkoon doon ay taalibeem. Taxul ñu baree woon noonu. Waaye nag teewul rek maanaam ña fa sëñ bi andi woon ñëpp dem nañ ba nga xam ne Yàlla dogal na rek maanaam sëñ bi moo leen moom. Alhamdulilah.
Ale àggale.
Waaw. Bi nga xam ne Yàlla dogal na it sëriñ bi jox ko kër googu nu nekk fi. Man mii loo xëy ni ne maanaam xam naa ko ci lu ma mën a wax nii ci lu ma jàng, moom moo ma ko jàngal. Li ñuy wax tasawudu sixar, moom moo nu ko tërilal. Maag sëriñ Jóob ne sëriñ maanaam na yor daara ji, yow nga nekk ci kër gi.
Sëriñ Diop tàmbali yor daara ji, xam naa.
Nga xam ne leen doon tarbiya, di leen jàngalaale xam-xam.
Waaw, ab jotaay.
Bàyyiwu leen woon noonu rek.
Waaw, mu bàyyi nu.
Am solo.
Nu déet, bàyyiwul noonu de. Dañuy jàngal. Man du ma xam, moom ko xamal. Te man yaakaar naa fi mu ne du ma leerloo kenn, du ma ne ko kenn def jël defal ma, xoolal ma lii.
Ndeysaan.
Du ma ko def mukk. Te it am naa lu ma xam, moo ma ko xamal nag. Keneen it noonu. Man maa fa njëkk a taal taalub jàngu. Taalub jàngu maa ko fa njëkk a taal. Gone yii nga xam ne ñoom ñoo fi nekkan, njaase ñoom ñi ak Maguette Diagne ñoom ak ñoom ñëpp, maa leen daan taal, ñuy taal jàngu taxani, ñu taal jàngu, maanaam def ko. Def nañ ko ci seen kër gii ñu njëkk a dëkk ak kër gi mag gii nga xam ne moom la ñu ne. Def nañ ko fi. Jàng marax ak jàng fajar. Loolu de def nañ ko fa. Te loolu lépp nag moom moo nu ci xiiral rek. Ndax it bëggan moom, bëggan taalibe yi rek. Ndax dafa nu waroon sëñ Modou Awa Balla foofu. Ndax sëriñ Modou Awa Balla dafa bëggan dong yi, bëggan njaarim yabal lool. May na leen fa lu ne, may leen fa gëléem, lu ne may leen ko fa. Ndax rek bëggan leen, bëggan dongo yi. Am na benn dongo boo xay ne ci nun ñi la bokkoon. Yàlla dafa dogal maanaam mu am ak jëwriñam loo xay ni ne maanaam day àgg ci gone mu bu dee bëgguma dara, nga ne ko léegi da nga bëgg dara, Yàlla dogal mu ñëw. Ñëwee ne léegi maanaam tey de maanaam ku desal sab kaas danaa la ko tuur. Ñu ne ah, nun ñi nga xam ne nun naan suñuy kaas.
Kaas yi lan la woon?
Kaas yi ak kaas yi café. Kooku naanul kaasam, mu daal di ko koy tuur ca dënn ba. Mu def nag ab góom. Sëñ Modou Awa Balla ñëw fa. Dikk mu làmb nii, mu ne ko diw, waaw, waaw, looy def nii? Mu ne ko damaa am ak góom. Mu ne ko diw, diwoo ma sotti café gu tàng. Mu ne lee ilaaha illallah. Ana Ibrahim?
Ah, Birahim la ko daa wax.
Waaw, ana Birahim? Mu ñëw, mu ne ko gone kii niñ ko def, gis nga ko? Mu ne ko déedéet, gisuma ko, gisuma ko woon de, wax dëgg Yàlla woon ma ko woon de. Mu ne toppatool ka ko def. Ñu toppatoo ka ko def, mu ñëw maanaam sukk sëñ ba di jooy ne def ma ko. Waaye fekk na booba te mu ni mu bëggee woon gone. Nun ñii dañoo bëggan bëgg koo xëy ne rek, ndax man dama daan Touba sama moom la daan wax. Touba sama moom, bi ma nekkee fii ci kër Soxna Asta, Touba sama moom lay wax. Moom la daan wax. Sëñ Mat Ndiir mii moom itam Yàlla dogal na maanaam mu nekkoon ci kër gi, nun ñaar noo fa bokkoon nekk. Moo amoon na histoire boo xam ne ndax bi ko fa ndox sox laalee, sëriñ bi dafa daal di taal otaam ci guddi gi, daal di koy indi daaru fii. Boobu sëñ baa ngi fii ci daaru, fii la sox ndox suuf la wàcce. Waaw, fii la wàcc, sëñ Modou Awa Balla ko wàcce. Waaw, xam naa da cee xajut, waaye bu ci xajan moom mi dana ko dox ba mu leer. Ndox suufa ko laal ca tool ya. Booba dañu xam nga lii donga di def rek, di ñaani meew ca séeréer ya. Bañ demee may leen meew ba noppi ne da ngeen di wes soow meew mi ci seen tànk, ñu wes ko ci. Bi ñu dikkee ba ci yoon yi, ndox suuf laal ko. Keroog bi nga xëy ne maanaam sëñ bi ñëw na sëñ Koso, sëñ Koso nekk fa ba yàgg, maanaam mu ànd ak moom andi ko fii ci daru, bii ci daru la wàcce. Ci kër sëñ Modou Awa Balla gii, sëñ Modou Awa Balla wàcce ko. Waaw, moom daal sëriñ bi daal, yal na ko Yàlla fayal. Yal na ko Yàlla fayal. Di sant nag maanaam ñëpp, di sant sëñ Modou Kara, ndax moom itam maanaam aw yoonu sëñ Koso Gànnaar rek law.
Foofu sax mooy dernier kàddu yu mujj yi nga tàggoo foofu. Xam naa ñu jox sëñ Abdou Aziz moom itam ci ay kàddoom yu mujj rek. Tàggoo foofu.
Waaw.
Ginnaaw bi nga xamee ne bis bi ñu ngi koy taxawal ci ndigalu sëñ Modou Awa Balla, bëgg nañoo xam cosaanul bis bi.
Waaw.
Ci lan la soxi ko ba fi ñu toll ni.
Bis bi de, ci li nga xam ne moom laa ko déggee ñu waxi ko ni. Sama déggee woon ko ci sëñ Koso Gànnaar, mooy sëñ bi dafa ñëwoon gan. Biñ ko ganalee ba mu noppi, mooy leen tey la ñaata fan ci weer wi? Ñu wax ko ne tey la 14, yaakaar naa.
Waaw, waaw.
Mooy leen bis ne tey de laa fi mujj, dootuma fi ñëwati. Waaye na ngeen ko def bis bi, na ngeen ko jàpp bis bu ñëwatee, ngeen jàng ci alxuraan, sant ci Yàlla. Waaw. Kon mooy bis bi nga xam ne moom lañuy jublu gannaaw suba, incha Allah rabbi. Kon nag noo ngi ciy woon ñëpp, di wax njabootu sëñ Modou Awa Balla gépp, ñi nga xam ne ni la sëñ Modou Awa Balla meloon ak njabootu borom daaru. Sëñ Modou Awa Balla, sëñ Modou Awa Balla muy njabootam tàmbalee ci sëñ Moustapha, sëñ Fallu, sëñ Koso. Ni nga xam ne noonu la ñu doone woon benn. Bëgg seen baay, bëggante ci seen biir. Noonu itam la ñuy ñaan njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk. Di gone Di mag, di góor, di jigéen. Noo ngi leen di ñaan tam ñoom itam nañ def noonu. Yàlla na nekk Yàlla jàppale. Am na nag, xam naa ne ndax seen daayira bii nga xam ne moom la ñu taxawal keroog bërki démb rek ci Laylatul Qadr, wax naa leen ko. Laylatul Qadr jële ñu demoon fee ci kër sëñ Modou Fati Xari. Sant naa ci, bëgg naa ci loolu moom, ndax dañuy jàmbaar te taxaw ci àndandoo doon benn. Waaw, man bu ma leen fekkee ñu toog foofu ci buntu kër sëñ Koso rek, sama xol day seet loolu, ndax damaa xam ne ñii benn lañ. Waaw, ni seen bàyyi yi ànde woon, ñooñu noonu la ñu ànde. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla dëgëral leen te jàppale leen ba fi li seen bàyyi bàyyi, seen maam yi bàyyi ko, ñu mën ko yóbbu ñoom itam ba fu kawe seen jort.
Sëñ Abdou, bala ngay tàggoo, xam naa taxawaay bi nga xam ne moom la ci Sëriñ Moustapha taxawoon. Mel ne Sëriñ Xaadim it bi mu ñëwee, taxawaay bi mel noonu la taxaw ci kanam njaboot gi.
Waaw.
Nekk seen waajur, nekk seen kilifa, gunge leen ci lu bari itam.
Waaw, moom day xam nga dañuy wax ne jàmbaar ju dem bàyyi jàmbaar. Sëñ Modou Awa Balla dem na, waaye bàyyi na fi jàmbaar. Sëñ Moustapha wuutu na ko fi 40 at, kenn jooyul dara, te génnut dem fenn, sàkku jiwut fenn leen, ne dégg rek toog fi rek yaakaar Yàlla rek. Lu ne am na ko fi. Waaye sëñ Moustapha dignitéem, ngoram, diineem, jomam, mu toog fi lii mu fi toog, loolu lu yombut.
Tawakkul rek.
Waaw, tawakkul bu mot sax ga.
Man yatawakkal ala llaahi
foofu xasbu. Noonu la fi nekke woon. Moom itam Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Di as gor, di ab jullit, di bokk bëgg ñëpp, taxaw ñëpp. Waaye nag nekkoon ko fi ak i magam ak i rakam. Rakam yooyu musuma gis ku ko def morom. Du sëñ Fallu, du sëñ Bas, du sëñ Koso. Ñoom ñëpp dañ ko jàppe woon sëñ Modou Awa Balla. Yàlla dogal ñoom ñu ñëpp nag, lii nag ndogalu Yàlla la, ndax sëñ Koso, sëñ Xaadim yi ku ne la woon moo fi topp ci gannaaw sëñ Moussa doo gëm, ndax ñi ko mag bari na. Waaye Yàlla mooy dogale noonu, moo ko neex mu doxe ko noonu. Ah, wax dëgg Yàlla, moom itam nag bi mu fi toogee ba tey demul fenn, wutiwul dara, mi ngi toog rek yaakaar Yàlla, barke baayam, nekk ci la war a nekk. Waaw, fa magam ji toogoon nekkoon rek fa la nekk. Toog ci biir kër gi ci yaakaar Yàlla rek, di jaamu Yàlla, lu ko fekk mu bokk ak nit ñi.
Dëgg la.
Loolu ci la nekk. Te loolu maam Thierno loolu la ko waxoon, ne ko woon toogal fii ci biir kër gi, bu ko génn loo bëgg dana la fekk.
Dëgg la, macha Allah.
Jërëjëf. Kon nag noo ngi siyaare mboolem njabootu Sëñ Modou Awa Balla, njabootu borom daaru, njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Waaw, xam naa bu fekkee ne wax ji am na ay njuumte, nañ ma ko jégal.
Waaw, amul njuumte.
Wax te wax moo yombut.
Ay cant lay doon.
Waxuma itam nag ngir bëgg lu neex kenn. Bëgguma itam, waxuma itam ngir bëgg lu neex kenn wala loo xam ne lii dama ci jublu adduna kese, déedéet. Dama laaj ci koo xam ne kii la ma ci xam diine dong la ak ngor dong la, ci laa doon wax. Loolu ma xam ci moom, loolu laa xam ci ay magam ak ñeneen. Xam naa ko ñeneen ci ñu di waa kër Sëñ Modou Awa Balla itam. Waaw. Kon nag ñoo ngi siyaar ñëpp, di gërëm ñëpp.
Loolu liñ la koy firndeel, wax dëgg Yàlla, yow itam bi sëñ Modou Kara di waajal émission bi, bi mu waxee ma ne ko te ngaa woo sëñ Abdou Aziz, ba mu la woo da nga ko jàpp ndalal lool. Waaw, xamal ko ne ko moom buñ ca tollee rek, nuñ ko bëggee naa ko ne defee. Def naa ne loolu kon day aju ñu biral ko ci kanam njaboot gi.
Jërëjëf.
Bañ xam ne seen waajur nga, waaye ak seen waajur yéen a bokk. Waaye itam bañuloo leen dara.
Dëgg la, jërëjëf.
Kon ñu ngi la ci sant bu baax a baax.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf. Yal na ko Yàlla fekk, yal na ko Yàlla dégg.
Kon sëñ Touba nga tàggoo.
Def ko Sëñ Touba.
Sëñ Touba nga tàggoo rek en tant que magi taalibe yi, ñoom it nan la ñuy waajale bis bi.
Waaw.
Ñu door a jàll ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di njiitu Sëriñ Modou Kara mi nga xay ne maanaam moo nekk ci njabootu sëñ Koso Gànnaar, te maanaam rakkam yëpp déggal ko, luñ ci def rek moom rek lañ ko defal. Te fi mu ne maanaam at mu ne dañ ciy def ba dem ci luñ mun, te léegi lu nekk dañ ko ci yéene, defuñu ko nag kenn, moom rek lañ koy defal, ndax buñ ko defuloon moom moo koy def, ndax moom moo jiitu njaboot gi. Waaye ndegam nga xam ne maanaam ñoom ñëpp dañoo mobiliser, nga xam ne léegi màggal gi ñoo ko yor. Di sant waa fédération bi, di sant magi taalibe yi, di sant ñëpp, di ca woo ñëpp nag, mboolem képp koo xay ne maanaam nekkoon na Njaaréem yabal doon ab donga, tàmbalee nañ ko donga yi sëñ Modou Awa Balla, Ku fa wàcc sa doom a ngi fi wala sab sët, noo ngi la cay woo. Njaareem Yabal moom sunu Njaareem Yabala. Te it léegi maanaam moom kenn ku ci nekk nun ñii fa ne fa lañ doon liggéeyal Yàlla ba Yàlla dogal loolu. Kon nag léegi maanaam foofu waruñu ko jaawale fenn. Nan fas yéene léegi maanaam ñëpp, képp koo xam ne doon nga ab dongo nekk ci, boo fi nekkut sa doom a ngi fi wala sa sët, maanaam nañ la cay woo, di leen ci di ca woo ñëpp, di ca woo pël, naar, wolof, ñëpp, bàyyi ñu kenn, bàyyi ñu fenn. Di leen sant bu baax nag, di sant maanaam sëñ Modou Ndiir mi ma àndal ak sëñ Modou Kara Mbaye ak sëñ Dia Sall, moom mu ñoo jóge Touba. Ñi sant ñëpp nag, bàyyi ñu kenn, bàyyi ñu fenn daal. Maanaam xam nga léegi lii sëñ bi wax rek nag, noo ngi jéggalu nag bépp loo xay ni maanaam njuumte la, bëgg nañ ci lu kifin. Lii itam nuy wax it nag du caagi nag loo xay ni maanaam da sëñ ko su day suñ sëriñ nu di ko wax, dañ koy wax dëgg goo xay ne maanaam moo ci nekk. Nun ban doonee tuuti lan nekk ci kanamam, Yàlla boole noog moom. Ndax man ndëngu gii ma dëkk laa dëkkoon, maanaam sëñ Koso Astuloo ñàkk laa njëkk na xam. Booba moo daan ñëw sama kër najaay, sama najaay moo doon sëriñam ak sëñ Bas, ñoom laa njëkk na xam. Waaye ba ma ñëwee fii la ma boole sëñ Koso, maanaam ba ma ñëwee fii lañ yëkkati sama loxo, sama yëkkati ma jox ma soxna Asta, mooy may cër bu sëñ Koso Gànnaar.
Jërëjëf.
Kon nag léegi maanaam man kër gi lu ma am ci laa ko am.
Jërëjëf.
Lu ma xam fi laa ko am. Noo ngi sant bu baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu doon seetaan ci jataay bu am solo bi te di ñu diglu, ñu ngi leen di sant bu baax, di sant site bi nga xam ne moom lañ dendal, moom lañ àndaloon waxtaan wi, waaye di sant itam rajo Darou Mouhty, sëñ Abdoul Aziz, sëñ Touba Fall ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne def ngeen ko. Fekk ñu feggoo woon ak sëñ Koso ak sëñ Modou Kara Diop, sëñ Jili ak bokki taalib yi nga xam ne teew nañ ci jataay bi ngir rek ñu nekk ab laltaay ci waajtaayu màggaluk Njaareem Yabal. Ñu taxawlu foofu rek, xam naa di waaw. Waaw, kon ñu continuer jataay bi ba léegi rek, ginnaaw bu nga xamee ne noppi nañ ak sëñ Abdoul Aziz ak sëñ Touba, ñu ngi toog ak sëriñ Koso, moom mu war a ñoo defal benn synthèse bu ndaw ci li ñu doon waxtaane. Sëriñ Koso, ginnaaw bi nga xam ne dégg nga sëñ Abdoul Aziz li mu wax, waaye dégg nga sëñ Touba Fall li mu wax, waaye waajtaayu bis bi itam ñi ngi ci, te bis bi itam du lu ñuy jàngal kenn ndax def nañ ko defati ko. Kon foofu lan ngay wax foofu ci sa kàddu?
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di ko tàmbalee Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général du murid, di nuyu ak yëkkati suñu kàddu ci ndigalul sëñ Xalil mi nga xam ne mooy xalifa borom Daaru Muxti, di yëkkati suñu kàddu ci turu sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadou Hawa Balla, di yëkkati suñu kàddu ci turu sëñ Kara Gànnaar mi nga xam ne moo nu fi yebal, di xalifa sëñ Koso Gànnaar ak njabootu waa kër sëñ Koso Gànnaar ak gépp. Xam naa dañuy def rek synthèse bu ndaw rek muy li ñu wax ci sëñ bi, te mën naa am ñun Yàlla dimbali ñu baaxee ñu ñu daan ànd ak moom am luñ ci xam lu bare bare. Xam naa li ñuy tàmbalee ci moom rek mooy moom nituk diine la woon. Kon am na lu ñu jot a dund ak moom ci xam ni mu fonke woon diine, ni mu fonke woon diineem, ni mu daan jaamoo Yàlla ak ni mu ñi ko takku woon ak moom, ni mu leen daan xiirtale ci jaamu Yàlla. Ba loola waraloon mën naa am jàkka yi ak jumaa yi mu doon tabax fu mel ne Mirina Syll ak fu mel ne Longoor Mbay, loolu moo taxoon mu ko daan def. Ku taxaw moom ku ne rek da nga xam ne ku bëgg alxuraan la, ba ak njabootam la leen daan xiirtal toujours ci alxuraan. Ba ku nekk ak moom ku ne foo ko mas a gis rek, yaakaar naa yaa ngi fekk ci loxoom jukub alxuraan bu muy jàng. Muy nitu diine, te diine nitu diine loolu la si ko mën a ràññee. Bokk na ci bokk ci melokaan yi ñu ko mën a ràññee. Bu ñu jógee foofu ñu dem ci li ngeen waxtaane, bokk na ci mooy ak am jomam. Am jomam moo ko bàyyi Njaaréem Yabal, ndax Njaaréem Yabal bañ koy sanc yaakaar naa ci ay sayaan ak ay déeg ci lañ doon naan. Mu dem ba xëcc teewo boo xam ne ñëw na ci dëkk bi du ko fayal boppam, dem ba mujj gi mu wutlu ab forage. Forage bi benn xaritam bu ñuy wax Abdou Karim Fall moo ko may, fa la ma fekk. Bi mu ko mayee fekk na mu am beneen bu ñuy lu ñuy wax ñu ñuy wax benn coopération bu jóge woon Belgique bu ko mayoon beneen forage. Waaye bi mu ñëwee dane financement bi nañ ko soppil ndax dafa bëgg dëkk yi wër Njaaréem Yabal yépp am ndox. Moo tax mu canaliser ko ci juróom-ñaari dëkk yi wër Njaaréem Yabal. Waaw, loolu kon ci ay réalisation mu bokk. Réalisation bi bokk na ci Xamoon fi àdduna jëm. Moo taxoon mu jël doomam teg fa di ko jàngal lu alxuraan. Jël it école ubbi ko, te école bi dem na bi ñu koy tàmbali mbaara gi tax lañ ko defoon. Dem ba mujj gi mu wuti financement ci xaritu tubaabam, moom moo ko defal. Keroog Moustapha Sarr moo ko inauguré. Xamit fi àdduna jëmoon, moo tax mu yaroon njabootam ci tàggat leen ci diine ban xam ñooy kan, ba pare di leen dugal ci école bi. Kon bari na ay cadre yoo xam ne mën naa am te ci wàllum diplôme yi nit ñi di am ci wàllum àdduna am nañ ko.
Am nañ ko.
Waaye nag yàqul dara ci seenu jullit, yàqul dara ci seenu taalibe, yàqul dara ci ñu xam seen bopp. Man doon na nit koo xam ne si man nees na koo xam ne wàllum éducation lu ko ñoroon. Ndax bari na ci dëkk bi ñoo xam ne ñu ngi ci wàllum éducation. Yàlla dogal na moom moo leen ci dugal.
Ci loxoom lañ jaar.
Waaw, bari na ñoo xam ne xam naa leen tey ñu ngi fii di liggéey ci gouvernement bi wala ñuy liggéey France, nekk ci entreprise yu mag. Te moom ginnaaw bi Yàlla wéyee moom moo tax ñu am bourse ba demoon jàngi. Kon am na lu mu réalisé ci wàllum éducation, gëmoon na ko te daan na ci xiir, daan nañu ci xiirtal, daan na ci xiirtal njaboot gi yëpp. Ndax da daan wax ne ku bañ ku la wër te yilif yilif la, da ngay fexe ba xam-xam àdduna nga am ko.
Macha Allah.
Waaw, loolu nag yaakaar naa bokkoon na ci li mu réalisé ci àddunaam, bokkoon naa ci li mu bëggoon. Njaareem yebal nag lu mu bëggoon la, moo tax mu fexe ba mu am courant. Maître Madické Niang bi mu nekk ministre de l'Industrie ñoo fa ànd mu dox. Man am na lu bari loo xam ne mën naa ko ci nettal ndax fekk naa ko ci sama kanam. Bu dee bourse yi ma lay wax it, mën naa ne am na lu bari loo xam ne fekk na, ndax am na ñoo xam ne ay cadre lañ tey ji ñu ngi liggéey ci état bi, seen bourse sama loxo la jaar. Am na ñoo xam ne seen orientation yi ñu am ci wàllum éducation ba mën a dugg def formation bi, am na ci ñoo xam ne sama loxo la jaar. Kon am na lu bari loo xam ne xam naa bu dee dëkkandoo bu rafet it, moom xamul woon murit, xamul tijaan, xamul kuy jullit ak ku du jullit. Ku mu gis rek nit la xam. Xam na ko sàmmante, ndax sëñ Aziz mi mooy nettali, ni ngi nettali léegi ne naar yi noonu la mel. Am na naar boo xam ne dafa mës a ñëw ne ko dama bëgg nga garanti ma, maa ngi aéroport bu Dakar. Mu dem garanti ko ak passeport mu ñëw. Bi mu ñëwee mu ne ko dama laa bëgg a yóbbu hôtel, mu ne ko sa kër laay fanaan. Mu fanaan fa ba fajar jotee, ab saoudien la. Bi mu jógee fajar gi ñuy julli, ku ne téere bi nga yor mu yër ko, mu xool yëpp, ñëpp doon jàng seen waqaf alxuraan. Bi ñu xëyee ba sëñ bi di ko déposé aéroport, mu ne ko li tax mu fanaan sa kër, am naa hôtel bu ma mën a dal, am naa xaalis bu ma ko mën a fay. Mais ba nga ma joxee sa carte visite, damaa tase sa mbokkum Sénégal mu am lu ma wax ci yéen, ne ko ñii duñu ay jullit, seen barab bu maam la ñuy dem dafa teg xaalis naan ko say frais de voyage. Waaye loolu bis ni ki tey maa ci tegal sama bopp dañ, sama bët dañ na. Waaw, kon moom nitu diine la woon. Waaw, nitu diine la woon, nit ku mënoon a jaxasoo ñëpp la woon. Li mu réalisé nag bari na lool. Bari na ñoo xam ne si ba ci lycée bu Darou Mouhty bi moom moo ko ñaan, ci turam la nekk. Moustapha Sourang bi mu def pose première pierre bi wax na ko. Kon moom nit ku nite la woon, nit ku xamoon fi àdduna jëm la. Waaye nit la woon it koo xam ne si ku jaxasoo woon ak ñëpp la, ubbeeku woon ak ñëpp, du bokk. Tuubaa kër goo fa dugg rek am na ko mu fa jaxasoo.
Macha Allah.
Muy sëñ Abdou Baaxe, muy sëñ Abdou Lahad, muy sëñ Moussa Bassirou, muy sëñ Isaa xam sëñ Bassirou, muy sëñ Xaadim Daaru Xuddoos. Koo fa tudd rek mën nga wax ne fu ne am na fa. Bu dee sëñ Mbàkke Soxna Lo ñu bokk nekk Mauritanie, ñu baree baree bare. Loolu nag li ko mayoon moo ouverture bu mu amoon ak ubbeeku bu mu amoon. Waaw, waaye nag loolu sant Yàlla, ndax Yàlla dimbali ko ba li mu bëggoon ci njabootam am na lu ci bëri loo xam ne saa borom dimbali na ko. Ndax li ñuy wax àdduna moom bu fi jógee da ngay fexe ba def lu baax wala def dara. Def dara nag mooy bàyyi fi loo xam ne comme kenn du fi sax, ndax moom da ko daan wax, da ngay fexe ba boo fi jógee nga bàyyi fi li nga fi bàyyi, bàyyi fi ñoo xam ne def nga ci ñoom loo xam ne suñu amee jom danañ ko mën a continuer, te Yàlla dogal na loolu ci njabootam. Sëñ bi nag mi ngi woo ñëpp ci bis bi, di ko wax ne àjjuma la, le 3 incha Allah nañ ko daan defee, jiital ci ñi nga xam ne ñooy jàng alxuraan ak fu waaye nekk nga mën a ñëw, bu munta ñëw nga ñaanal ko suñ borom mi nga xam ne moom mooy aji jéggale, mu yokk yërmande jéggalam ci moom ak mboolem jullit ak ñun ñi nga xam ne ñi ngi fi. Ñaan jàmm ci réew mi, ñaan it xéewal ci réew mi. Xam naa foofu nag dinaa fa dugal lu ndaw rek ngir nit ñi ñu bàyyi loo leen xelet ne moom sëñ Tuubaa fowul fowul, te sëñ bi nag waxoon nañu lu leer te njaarim la nañu ko waxoon ca màggal ga. Neen man wutumay taalibe, mbooloo wutuma ko, ku mën a jub ñu ànd, ku munta jub nan tàggoo fii duñ dem ba yomal xiyaam ñi ñuy lay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Koso, wax ji am na solo, daanaka résumé nga li ñu doon wax lépp, muy wax ju am solo. Kon sëñ Diassé, dongay tarbiya yi nga xam ne ñoom ñoo la xasaayu woon doon liggéeyal Yàlla.
Waaw.
Ci atub sëriñ Koso Gànnaar. Ñooñu.
Waaw.
Lan ngay wax ak ñoom ci waajtaayu màggal gi ci minute yu gàtt rek?
Waajtaay, waaw, wax nga dëgg de, une minute yu gàtt, ndax comme temps bi jeex na. Waaye nag sëñ bi dafa nekkan koo xamante ne nii war nañ ci wax nun ñi ànd nag moom. Ak jomam, amuk jomam.
Xam nga lépp sax mu liñ war a wax lépp mun ñu ko wax. Waaye sëñ bi dafa nekkan koo xam ne ndax bi mu àndee ak sëñ Modou Awa Balla ñuy dem yabal. Ba ko sëñ Modou Awa Balla yóbbu yabal ba mu àggee, dafa wax ni moom bu demee, ba ñuy dem dani de bu demee moom day du nekk ci kër sëñ bu mag bi, day sanc këram. Mu dem sëñ bi dagal ko këram mu sanc ko. Ba mu demee tam sëñ Modou Awa Balla woo na ko ni ko ci liñ ma ko nettalee, ndax nekkut loo xam fekke naa ko, waaye niñ ma ko nettalee laa la koy nettalee tey jii. Sëñ Modou Awa Balla ni ko Koso, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko fexeel ba bu fa togg lu naqari.
Waaw, dégg naa xis.
Waaw, loolee wax na ko ci njàmbaaram la ko defee. Léegi nag ginnaaw loolu noonu ñun moom dongay sëriñ Koso Gànnaar la ñu woon, waaye sëriñ Koso Gànnaar dafa ñime dépasse ba nga xamante ni nii képp koo xamante ni demoon nga ci daara sëriñ Koso Gànnaar liggéey fa ba wàcc fa, boo yalwaanee rek yow yaa ko defal sa bopp, waaye yalwaanee wul. Sëñ Koso danoo sàkkaluñ jël nu des fa. Bu noor jotee dongay sëñ Modou Awa Balla dañuy noor, ñun ñooy noor yebal. Dañuy sàkkal njël ba ñëw, bu ñëwee ba dongay bareet ñu suñ njël loolee du tegee ko.
Xanaa loolu la ñuy wax sëriñ Tuubaa moom loo muus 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 mënoo koo nax, waaye loo dof dof du la nax.
Waaw, ngoog noonu la sëñ Koso Gànnaar daan dundee ak ñun. Yar nañu, yor nañu ba teg ñu ci yoon, door a dem, door a dem. Te ba waag léegi ba mu ko defee léegi daal gisuma ci loo xamante ni kenn ku ci soppeeku daal amu ci. Waaw, ndax sëñ bi xam nga sëñ moom mooy nit koo xamante ni nii teg na donga yépp ci yoon. Te nam nu tege woon ci yoon wi boobaak léegi ba mu ñu fi bàyyee muy doomam yi nga xam ne ñoo nu jiite tey doon suñuy jëwriñ, noonu nam ñu ca tege woon ci yoon wi ba léegi nii kenn gisaguma ko ci jàdde.
Macha Allah.
Te it li may wax sama moroom dong yëpp, ñoo ngi leen na woo ci màggal gi. Ñëw leen ci màggal gi. Lépp lu ci waaye am na ko ci def. Ku ci amul woon dara sax nga xam naroo cee def dara sax jar na nga yalwaane ko def ci.
Macha Allah.
Ndax ñun dañoo nekk ñoo xam ne ci biir kër gi tey man mii bu ma ko mënan dépasse kër gi man maa koy régler par weer, bu weer wi dee ma régler waat ko, parce que nekkuma ci donga, doom laa ci biir kër gi. Ndax nit ki munoo am juróom benn weer wala nga fer ñu jëlee la sa kër baay indi la ci sëñ mu yor la ba nga tey nii ngay liggéeyal sa bopp. Kooku boo bëggee nekk simple nit ci kii nii nii. Non, kooku ci kër gi nga bokk.
Ci kër gi nga bokk.
Waaw, yow waran nga soo mënee dara rek nga régler dépassé kër gi ba mat. Kon nag li ma leen di wax mooy lenn la cinq bi nga xam ne Baye Touba Fall a ngi koy laaj, lépp jëm ci mbaar ma ci njëriñ yebal, na ngeen ko fàggu waale indaale ko ci màggal ga, ndax loolu kat luy doxal dëkk ba la.
Dëgg la.
Murit nag duñ wàcc, bu mbaar màgget dañuy taxawalaat leneen jëme ko ci dëkk ba. Kon nag liñ bëgg a wax lépp xam naa ne xëju ci, waaye nag ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Te it ñi ñu fi bàyyeel nag, ah man sax waxuma la kër sëñ Koso Gànnaar, mais man fee ma nekk ci Touba damay wax ni d'accord naa lu ne, waaye sëriñub Daaru Musti man mi fa yaroo ca Touba fa laa koy waxee de, sëriñub Daaru Musti yii ma gis kenn koo xamante ni jàngut amul. Ah, te dama fay nekk ak ñin man leen, parce que ñii dañuy jàng ba wàcc alxuraan, jàng xam-xam ba pare, te kenn ku ci nekk da nga wut passeport nga dem réew ma jàngi Arabie Saoudite ba ñëw. Kon kooku xam nga moom am na
Xam-xam nga fa de.
Waaw, xam-xam nga.
Jërëjëf sëñ Diassé, wax ji rafet na. Kon tam noonu mu wax rek woo mbokki taalibe yëpp rek ñu ngi bi sëñ Abdou kiwel bi xew.
Waaw, géwél bi xew.
Yow mi ngi noonu foo ñuy duggee ci waxtaan bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Moussa, man fi may duggee mooy la ma waxoon ci appel ba rek. Di siyaare sunu jàmbaar ji sëñ Muntaxa, sama borom yàggal ko fi. Waaye naka noonu la ñuy ñaanale sëriñ Xalil mi toog toogaay borom Daaru Muxti, sama borom yàggal ko fi. Di ñaanal sëriñ Xaadim Mbàkke docteur mi nga xam ne mooy borom jataay bi. Di sëriñ Modaw Balla tey. Yàlla na ko fi sama borom yàggal. Waaye di ñaanal nag ki nga xam ne mooy sunu buntu ci sëriñ Modaw Balla. Mu toog jataayu sëriñ Koso Gànnaar muy sëriñ Kara Koso. Moom sëriñ Koso Gànnaar ak njaboot gi yëpp. Dama la waxoon ci appel ba rek. Ndax li ñu fi war a wax lépp sëriñ Abdul Aziz ku dégg ay kàddoom xam ne lépp matale na. Kii nuy wooteel bis bi nag moom bis bii rek la am, muy Njaareem yebal ci ndigalul waajuram wu tedd wa di sëriñ Mouhamadou Awa Balla. Sëñ Abdul Aziz wax na ko muy 14 fan mu joxoon ko ci ndigal. Ni ko doj jàng alxuraan di ci def ay salaatu ala nabi. Alxuraan jooju nag da cee fekkoon sëñ Koso, ndax sëñ Koso bañ ne ko man mii nga xam ni man maay léppam ci kër gi di ab géwal, nga xam ni sama waajur moo Alaaji Gay seen kenn ku ne xam na ko. Barki démb am na ko may nettali mu ni ma Baye Amadou Samb moo ko doon nettali. Mu ni ku masaa bañ a gis kanamu Alaaji Gay seen Bi fi sëñ Kosoy nekk booy boobu nga du mooy ne xam ne di nga gis kanamu sëñ Koso Gànnaar. Benn lañ woon. Ba mu jógee fi tey bàyyi ma fi njaboot gi di wéy la lool ci man. Kon jataay bi bu amee ma wax ko ci appel ba. Ñun màggal gi rek la ñoom. Màggal daaru am na, màggal Tuuba am na, waaye ñun màggal njaareem yebal la noonu. Képp koo xamante ni bi daal ci bis bii nga nuy lebal, ci nga nuy lebal, ci nga nuy fay, ci nga nuy fay. Koo xamante ni bii bis bi daal na leen leer ni ajjuma la, noo ngi koy waaj jëm njaareem yebal. Nañu ko ñëpp waaj leen rek, ndax suñ sëriñ bi jàmbaar la ju wàcc. Bis bi nag day bisum ñaan, ndax maa ngi nangoo ci sëñ Kara nee na am na ku fa masa fanaan ba ci suba si. Ab géer la amee woon. Ba mu xëyee ñaan ko ci barke sëñ mu daaw ball, ba mu xëyee ba mu làmbee géer ba daa seey. Kon loolu ay tawféex la. Kon bis bi bisum ñaan la. Ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Bis bi nag ajjuma lay doon, tombeeg le 3 avril, di 14 ci weeru kor yi. Na ko ñëpp waaj. Jërë ngeen jëf, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu doon seetaan di ñu diglu, ñu ngi taxawlu fii di wax ne jataay bi kon mat na. Ñu ngi fàttali ñëpp rek ne bis bi nga xam ne moom la ñu baaxoo def fële ci njaarim yebal ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Awa Balla, Sëriñ Koso Gànnaar doon ko taxawee ci ndigalul waajuram ba Sëriñ Kara moom Sëriñ Koso Gànnaar di ko taxawee. Ren mu war a dëppook le 3 avril, di 14 di àjjuma. Ñu ngi cey woo ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ñooy njabootu Daaru Muxti, rawatina njabootu Sëriñ Koso Gànnaar. Bis nag ni ko Sëriñ Abdou Samad di waxee rek, boo ca waree teew te teewoo ca, yebal sa doom mu teew ca, su boobaa sëriñ bi moom dana def ci sa doom lu mu defut ci yow. Boo yebalee sa baay mu teew ca itam, bis booba suñ borom dana def sa baay lu mu defut ci yow. Kon ñun ñëpp nañu bàyyi xel maasa dem ci loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.